Xayma ko ci 4 200 044 élèves yoo xam ne 2 749 164 yi ci public bi la ñu ne. Ci ubbite ren jile nag, l'école yi amagul mur de clôture toll nañu ci 513, 267 amuñu ndox, 785 amuñu courant, 473 yi ñoom amuñu ay gaanuwaaye. Muy chiffre yoo xam ne jëwriñ bi ñu dénk njàng meek njàngale mi moo ko fasaloon fan yee weesu ci bi ñuy amal conseil interministériel bi ñu jagleel rentrée scolaire 2023 2024.
Mi ngoog Léopold Tamba, ubbite gi ngir ndongo yi ëllëg la, incha Allah, ci alxames gi. Gis nañu ne l'école yu bëri nag ñu ngi ciy jafe-jafe, donte sax kilifa yi ñu ngi dalal xel yi ci ne daañu jël matuwaay yi war.
Waaw, daa mel na ni at wu ne daanaka li amoon ca njëlbeen mooy dellu siwaat. Ñii nga xam ne nag ñoo di élèves yi tamit xam nañ ne que ñoom tamit nekk seen i école dafa bari ndox ak yeneen ak yeneen. Donc ñi nga xam ne ñoo di surtout ñooy jàngalekat yi, ñoom ñooñu tamit war nañoo mun a sol seen i yére wàcc ci terrain bi, parce que en réalité ce qui se passe mooy dans une école boo xam ne dafa am ndox, il faudrait que tamit ñi nga xam ne ñoo di jàngalekat yi ñu joxe exemple. Exemple bi mooy lan? Mooy ñu wàcc ci terrain bi, ñoom tamit def ñi ñële di nga xam ne dañ koy def. Su ko defee nag, xale yi tamit dinañu saytu ci xool, gis seeni maître lu ñuy def, ñoom tamit ñu def loolu. Su ko defee nag dana wàññi lu bëri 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 balaa ñuy woo yeneen car wala yeneen kii pour ñëw manque li nga xam ne moo di ndox mi par exemple. Loolu donc suñu jàppante woon ñoom ñooñu nga xam ne ñoo di jàngalekat yi, ñu invité tamit élèves yi nga xam ne dañoo toog seeni kër, ñu ñëw tamit si seeni école, parce que école bi seeni école la, ñoom ñoo ko war a mun a setal. Donc loolu moom il faudrait que de temps en temps ñu koy def, mais ay at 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 ngi ni ñu ngi koy def, mais taxul ba léegi mu am changement boo xam ne gis nañ ko.
Ataat bu 4 millions lanu ak 200,000 ci ak lu teg ci ndongo yi ubbi ëllëg, 2 millions yi ci public bi. Naka nga jàngate atmosphère ouverture bi? Jàpp nga ne xëy na mesures yu ñu jël ak disposition yi ñuy wax ngir dalal xel yi daan ci tàbbi?
Man déjà le fait que rek ñuy wàññi lu toll ci 400 ay écoles yoo xam ne amuñu mur de clôture, ay écoles yoo xam ne amuñu toilette, ay écoles yoo xamante ne dañu am jafe-jafe ngir am ndox, boole ceeg école yi ay ndox nekk ci biir. Loolu boo ko dolloo ci li nga xam ne moom la ñu am ne abri provisoire, maanaam da nga naan njàng mi peut-être li ñuy dégg souvent mooy jàngalekat yuy jàmbat par rapport ak li ñeel wàllu koppar gu ñu leen di fay. Mais am na ci yeneen problème yoo xamante ne ñoo ëpp importance sax loolu, et malheureusement duñu ko déglu, dañ dem ci ouverture des classes. Gouverner, c'est prévoir, Mohamed. Aujourd'hui waruñu woon a yegg ci conseil ministériel boo xam ne dañu koy def à 2 semaines de l'ouverture des classes. Conseil interministériel sur l'éducation nationale dañ ko war a mën a def bu ñu nee école dina tijji fii ak weer wala 2 weer, ñu mën a diagnostiquer li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi, mën a indi solution. Mais en espace de 10 jours, nan la ñu mën a defee mur de clôture ci 400 écoles? Nan la ñu mën a defee li nga xam ne mooy toilette ci école yi ak lim bi ñu wax? Nan la ñu mën a fexee ba école yi am ndox bu sell ak set? Nan la ñu mën a indi solution par rapport aux abris provisoires qui ne sont plus des abris provisoires, parce que ëpp na plus de 2 ans, 3 ans, alors que provisoire mooy loo xam ne warul yàgg? Autant de problèmes yoo xamante ne nañu ko régler balaa ñuy dugg ci période électorale bi fii ak 5 weer. Au moins ndongo yi mën a jàng jàng bu mucc ayib, mooy def examen yoo xamante ne dinañ ci jàll ak chiffre boo xam ne dina am solo.
Mi ngoog, dañuy des ci wàllu wi ba léegi, ci wàllu njàng meek njàngale bi. Naam ubbite gi ëllëg la, waaye nag njàng mi day door, te ko wax doxte njàngale moomee wax nag lu jëm ci ay fourniture scolaire. Ci la ñuy des, ndax dem nañu ca marché Sandaga. Foofee loon fa nemmeeku mooy jaaykatu fourniture yu mer ba fotu, wax ne lu bëri ci ay conteneur dañ leen bloqué ci port bi, moo tax lu jëm ci fourniture yi cher loolu sax. Clients yi ñëw léeg-léeg dañu koy nimmiku. Ñu ngi sàkk kon ci état bu Sénégal mu faf subventionné lu jëm ci yooyu lekk fourniture, su ko defee ndongo yi mën cee bañ a am jafe-jafe. Ñu teewlu ci reportage yu yaatum ci def moom Tidiane Diallo ak Madani Marega.
Yokkute njëgum fourniture scolaire yi, grossistes yi ak revendeurs yi, nguur gi lañ ci joxoñ ba.
Parce que bagage yi nga jël yëpp ñu ngi ci port bi, mënoo fexe ba jot sa bagage. Bagage buy durer ci port bi ay un mois, noo koy def? Mënoo jënd sa bagage, mënoo ko jot rek. Loolu moo gën a metti quoi.
Waaye nag ñiy jaay par terre, seen fourniture yi yomb na lool, moo tax ñu bari foofu la ñuy jëm.
Par terre seeru, par terre yi seen dépense moom bëriwul quoi, mais bu seeree rek gars yi dañuy yokk bagage. Xam nga bagage yi boo teel a jënd du seer, mais boo xaaree ba ñëpp jënd, bu commencé manqué rek daay seer. Loolu mooy indi seeraay bi quoi.
Parents d'élèves yi nag lenn rek la ñu bëgg mooy nguur gi fexe subventionné fourniture yi.
Bu état bi mu doon jàppale nit ñi, taxes yi bu gën a wàññeeku ci matériel scolaire bi, dana am solo trop, parce que njàng moom bénéfice war cee am.
Grossistes yi nag di xamle conteneur yu bëri dañ ko bloqué ci port bi, te loolu mun na indi jeexital ci njëgum fourniture yi. Léegi nag kilifa yi la ñu woo ñu fexe jàpp ci mbir mi ngir conteneur yooyu mun a génn ci port.
Mi ngoog léwul ci lu jëm ci wàllu fourniture scolaire yi, ndongo yi dañ koy yittewoo, parents d'élèves yi itam dañ ci am jafe-jafe. Au delà ñoom ñiy sàkku ci état subventionné fourniture yi, est-ce que itam léeg-léeg collectivité territoriales yi nu ko xamee woon bu njëkk du ñu mën di accompagner l'école yi ci di toucher léeg-léeg fourniture?
Waaw, parce que lii dafa di loo xam ne daanaka dañ ko def tembe tembe. Soo ko defee tembe tembe, nga gis ne que mënoon nañu 2 mois avant sax école di tijji, ñu mënoon a commencé di xool naka la ñuy mën a dugalee ci biir réew mi ay maanaam li nga xam ne xale yi dañ koo soxla. Mais nag suñ ko jëlee te état bi subventionné wu ko, ça va poser des problèmes. Te ñii nga xam ne tamit ñoo di jaaykat yi tamit, ça va poser des problèmes, parce que jaaykat yi, soo xoolee bu baax, daaw ak daawaati géej amoon nañu problème gu ñuy toll bañ ne woon ne que dañ leen di génnee ci marché Sandaga, yóbbu leen feneen ak feneen. Boobu ak léegi kenn xamul fan lañ leen toxal après. Mais léegi nii gis nañ ne que élèves yi soxla nañu ay cahiers, maîtres yi tamit soxla nañu ay yenn yoo xam ne dañ ko yittewoo, donc pour mun cee liggéey. Li ci am solo mooy la plupart du temps, saay bu nawet amee, il faudrait que état bi mun a jël ay mesures yoo xam ne ni au moins sax su xaawee tane sax ñu xam ne tane na. Mais suñu seetaanee ba nga xam ne mbir mi day dem ba ëpp ñëpp, finalement day métti. Il faudrait que tamit ñoom tamit waa état bi ñu xam ne seen loxo da cee war a nekk.
Mi ngoog Fatou Abdou, jafe-jafe bi kon ñu souligner lenn la mooy lu bëri ci ay conteneurs yàpp ay fourniture ñu ngi bloqué ci port bi, waral mu cher lool ci marché bi.
Ma ne loolu bu ñëwoon sax du tee mu cher. Gis nga fourniture scolaire, conteneurs yi daaw ñu leen bloqué, ñuy wàcc ñu koy jaay, mais terewul njëg li cher. Beneen mbir la, beneen bi moom mooy maanaam jàngalekat yi bind fourniture scolaire. Man je me pose la question depuis peut-être plus de 3 ans: élève école primaire boo xamante ne am na ci ay école, du école yëpp dañ koy bindal fourniture scolaire, maanaam kay yoo xam ne kenn mënul xam lim bi nu mu toll. Lan moo soppiku ci jàng bi ñun période bi ñuy jàng ak suñu fourniture scolaire, alors que boobu la njàng mi gënoon a baax ci public bi? Niveau yi tey boo ko defee tey micro trottoir ci ñi nga xam ne ñoo nekk tey ci këru jàngukaay yu kawe yi, da ngay sentir ne jàng boobu bi bu njëkk bi moo gënoon a baax jàngu tey bi. Et pourtant daawoo débourser lu toll ni ngay débourser tey pour jëndal fourniture scolaire sa doom. Jafe-jafe la aujourd'hui ci famille yi nga fay inscription, génne fourniture scolaire élève boo xam te ne primaire lay def, CI ba CM2 rek, c'est tout un problème, waxuma la ak lycée. Il faut que ñu xool ni nga xam ne moom la ñuy bindee fourniture scolaire, les enseignants d'abord, ndax du ñu mën a wàññi limu cahier yi, limu livre yi, te du tey élèves bi mën a jàng ba am li nga xam ne moom la bëgg. Beneen bi, les bonnes volontés yi nga xam ne dañ daan faral di joxe, jàppale yenn école, ñu jàppale ndongo yi ci li nga xam ne mooy fourniture yi, au moins mu doon lu xaw a oyof ci parents d'élèves yi.
Mi ngoog, dañu àddu wax ci comité ëmb soxna yi, Fédération sénégalaise association yi ëmb ji nit ñi nga xam ne duna am woy laago. Ñoom nag lu nuy sàkku du lenn lu dul prise en charge bi mu gën a mën a ñoŋ ak surtout scolarisation bi ci xale yi nga xam ne dañoo amee way laago, te itam rawatina ci jigéen ñi. Mu doon ak ñaxtu wala plaidoyer bu am solo bu ñu doon def ci ak ndaje bi ñu tënkoon ci forum bi dajale woon ay décideurs yu am solo ca Géejawaay. Bokk na ci itam objectif yi identifier bu baax a baax stratégie yi nga xam ne di leen may ñu mën a assurer bu baax a baax prise en charge bu ñoŋ ak surtout scolarisation ci jigéen ñi nga xam ne dañoo amee laago. Ñu teewlu ci ki àddu wax ca seen tur, Fatou Diop.
Pour activité bi nga xamante ni dañ koy def par rapport à.